Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
La ilaha illallah. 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 Adiya Cheikh Moussa.
Yal na Yàlla fayanteeg yow, barke Cheikh Moussa. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne turam ak santam, tey jiital ci nuyoo bi sëñ Modou Mahmoud ak Cheikh Moussa Touré, waaye ci ndigalu sunu kilifa ñun ñëpp, te mooy Seydina Aliou Cissé. Di ñaan njaboot Cheikh Moussa gi yëpp, yàlla nañ fi yàgg te wér, Yàlla may leen wérug xel ak wérug jëmm, barke Cheikh Moussa. Li ñu wax ne comme temps bi yàgg na, toog nañ ba une heure, xam nañ ni jotaay yàgg na, gis nga bàyyi yu bari widd na, te jotaat bu yàgg bi moo ko waral. Te ñi fi jiitu li ñu wax dafa mat te dafa leer, daanaka jaratul dolli dara. Xanaa rek dañ dolli ci ñaari bànqaas te dañ koy tënk, muy fàttali ak jottali. Fàttali ak jottali kenn génnu ci, parce que bu fekkee da nga toll ci fàttali, yow insaan nga, ki la Yàlla wooyee mooy fàttekat, moo tax nga yeeyoo ñu di la fàttali. Ka ca topp mooy ki jot seegut te war a jot, kon kooku war nañ koo jottali. Kon kàddu gi ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy kàddu gi nga xam ne sëñ Modou Mahmoud wax na ko. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ci war a tënku. Tënku gi ñu ciy tënku nag, li nga xam ne moo ciy joxe doole moo ñu def Cheikh Moussa Cissé directement muy suñ imam, walis keneen wala walis leneen, parce que lu jiin njaag moom mooy njaag. Bu dool ko nag moom ay ma ak ay mahjoob la ñuy doon, duñu xam Yàlla. Comme que moo ñu génne ci loolu nag ba pare tegee ci siraatal mustaqim, bu ñu ubbi bunt ba pare dugg ba pare soppeeku ay kàccoor ci biir këram, du dëgg. Te loolu yaatu na, sama doom bi wax na ko. Xam Yàlla ba pare di def lu la neex, di wax loo xam ne ku ko dégg ne cam Cheikh Moussa du dëgg, ku ko mel xamagoo Yàlla. Loolu la ñuy wax. Dañoo bëgg xam-xam bi gën, ku ko yor fexe gën, te moo lay jëriñ. Soo ko defut da ngay xalaku. Yàlla buur la, kenn du wañ loxoom. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne sangu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, alxelmu in lam yufdi saxsan lil huda fa innahu yajuru ala rada. Xam-xam su la bëbbalut yóbbu la ci njub, ci xalkande nga jëm. Maarifa tekkiwul mbewte, non, mbaaxte lay tekki. Maarifa tekkiwul mbewte, mbokk yi, mbaax lay tegtale. Ki jotagut dañ ko war a jottali ba mu xam ne mbaax rek kay dëgg. Ki fàtte ñu fàttali ko ba mu xam ne mbaax rek kay dëgg. Cheikh Moussa lim tënk lu wer la, def lu baax, wax lu baax te sax ca. Lii la ñuy wax te ci lañ ko xam. Kon lan moo tax ñuy falsifier di àbbi? Suñu àbbi lan la? Luñ fi jëlee, luñ fi àbbi indi ko, adoptable la, du original ci ñun, du original ci ñun. Kon loolu lay tënk ci kàddu yi ku tedd kii di Cheikh Modou Mahmoud. Yaakaar naa li wax ñu bare koy bàyyi xel, parce que li muy dégle ku ci jaar rek texe, waaye ku ko wàcc nag da nga dugg ci gajj bi de, te gajj bi ay gaynde fi nekk, boo yegg ñu siifoo la.
Loolu na leer, nañu leer ñun ñëpp, parce que mooy dëgg. Su ko defee nag ñu wax tuuti ci Serigne Xuma mi nga xam ne moom itam ci bis bii, ci palaat bii ñu toog, lu jiin njaag mooy njaag. Cheikh Modou Mahmoud wax na ne Serigne Xuma gaynde la, waaye Serigne Xuma ni mu doonee gaynde moom am na matière bu mu xamut, parce que am na boo xam ne man maa ko xam, man mi doon ànd ak moom ci ba muy doon gaynde ci àll ba. Cheikh Modou Mahmoud bi muy doon gaynde ci kër gi la xam, waaye man maa xamoon ba muy doon gaynde ci àll ba, parce que maa ngi moo doon ànd. Fit ak sañ-sañ kenn mësu koo ëppale, te genn góor mësu koo yàpp. Dama daan toog ak moom parce que ñu toog di ataaya ba mu neex ñu, mu ne ma nañ dem dugg ci choléra ba. Suñu agsee rek mu ne dañuy dugg, ñu ne ko da ngeen am billet, mu ne amuñu billet waaye dañuy dugg. Te lam ko waxee mooy amee, dañuy dugg, dañuy dugg, kenn mu ñoo téye. Kon gaynde la ba mu nekk ca àll ba, waaye gaynde la bi mu nekkee ci kër gi. Doomu gaynde nag gaynde lay doon. Kon Cheikh Moussa, kàddu gaangoog loolu lay tënk ci Baye Serigne Xuma. Nekkoon na koo xam ne su ma ànd ak moom dafa yàgg lu jiitu ñuy bokk Cheikh Moussa, parce que boobu mu ngi pasi gi kër Samba Jërgel, yor xoore mbeewo oto boobu ñii fam na ñi ko fi xam bëriwuñ, xoore mbeewo di sarse matt di dem Kaolack di ñëw, ñuy ànd maak moom. Su ma ñëwee parce que mooy suma njaatige. Ñuy ànd lu bari, kon xam naa ci moom lu baree baree bari. Bi mu nekk daaru itam léegi-léegaan day jógee ci daara ji dox ndànk ñëw sama kër nekk fay waxtaan ba une heure. Am na benn bis mu indi fetalam gi foofu, bàyyi ci bal bi ñëw wér ko sama buntu lal bi. Ma jël fetel gi kaj kaj ba yàgg, mu ne ma pourtant bala nga ci de. Ma sànni fetel gi ne ko sëriñ lii kenn du ko def. Fetel booy jub dëkk à 300 mètres wala 1000 mètres, 1 kilomètre, da nga war a rocci bal bi def ko sa poos ba pare yokkatu fetel gi. Yow nga dugg ak fetel gi ak bal bi ci sama biir nekk. Mu ne ma bal bi bu amoon ndigal du def dara, ragal nga trop.
Waaw sëñ bi, baal ma ma nettali la benn mbir nga xam ne Cheikh Moussa kéemtaanam yaatu na lool.
Aha, mu ne
ñoo dem benn ciit bi. Waaye ñëw jubale feteel ci biir suñ biir naan ko karaj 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 karaj. Ama sarr ne xay kële ngay def hay di gis nga ba mu ñu fetel bi la dagg baax te mu ngi ko jubale ci suñ mbàq yi naan ko karaj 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 affaire bi fetel bi waaye ba
Mu ngoog. Kon la ma waxoon ca néeg ba moo feeñ ci jëf ji, te dund gum dundoon Cheikh Moussa moo taxoon mu doon dund lii. Su ko defee nag kon xuus ca kële jiite, ki ñu jiite mooy Cheikh Moussa. Jikko yoneen la yor, nañ ko roy, nañ bàyyi falsification bi baaxul, nañ def taalibe, nañ nekk taalibe Njàmme Daaru. Benn mbokk taalibe bu baax nee na Njàmme Daaru nag dafa am xarit, dafa am soppe, am taalibe. Mu ne soppe yi du leen digal bañ def, du leen tere bañ bàyyi, waaye taalibe yi nag fuñ toll ndigal la ñuy déglu, suñ ko déggee rek tàggoog seen sago. Ma ne ko ñooñu ñoo ànd ak Cheikh Moussa. Kon nañ nekk taalibe Cheikh Moussa bu wér a wér a wér. Taalibe Cheikh Moussa nag mën na boole soppe ak taalibe, waaye soppe kese moom mënta am taalibe. Soppe kese kese mënul am ak taalibe. Te Cheikh Moussa Baye Fall la de, li kii wax Baye Fall la de, Cheikh Moussa Baye Fall la de. Nañ xam loolu bu wér a wér, parce que laxasaayam gi mosu ko tekki ci liggéeyal Serigne Touba, du guddi du bëccëg du noor du nawet. Yaakaar naa xam ngeen ci dara. Cheikh Moussa dafa maajaali ba mënatu da maajaal. Cheikh Moussa di boole di bayal Serigne Touba tool ak di ko maajaal, te defu ko ci kanam Serigne Touba, daf ko def ci kanam Serigne Touba ba noppi koy def, continue di ko def ba noppee ci doom yi. Kon kii Baye Fall pire la. Moo tax ma waxoon Modou Fata Sakho ne ko mu wax ci Baye Fall, mu ne ko wax ci lu yem, mu ne ko ah Baye Fall, mu ne ko benn ngi nii, mu ne ko doo julli, mu ne ko du ma sëlmal. Kii ku mat a bàyyi xel la. Nañ bàyyi xel Cheikh Moussa. Daje jeyante Wéet jëwante rek, daje jeyante, wéet jëwante, nañ ko moytu. Man mënuma àttan mukk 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 doomu aadama buy tuddee Cheikh Moussa ba pare ma gis ko ci mbedd muy naan ko cam. Mënuma ko muñ. Su ma ko gisee du ma gëm ne kook Cheikh Moussa la. Billaahi la si laa ilaaha illa huwa. Damay foog ne day tappale rek ak a caaxaan, waaye kook Cheikh Moussa mbaax rek ci laa ko xam. Man loolu laa xam ci Cheikh Moussa. Kenn mënu maa royloo leneen nag. Munoo yëngatoo yëngatu ba saf ma ci dara nag. Yolal milliard del naaw ci jaww ji, soo meloon Cheikh Moussa yëg lijjantuma la.
Sëñ Seet, néew naa la ci Dakar, ci Tiffany Koore, néew naa la ab liir, mais moom namp rek lay gàll.
Jërëjëf.
Kenn ku ne fa nga namp rek nga namp rek ngay gàll.
Alhamdulilah. Kon yal nañ namp meewu Cheikh Moussa bu wér a wér. Yal nañu Yàlla nampal meewu Cheikh Moussa bu wér a wér. Doomeen li leen sëñ Modou digal, li mu leen di jottali, ku ci jot xëccal mu dëgër, jàppal mu ngoy ba mu dëgër, loolu rekk la. Gis nga jëmm ji toog, toujours dama koy nettali. Bis bii tey di samedi laa jógee suñ dëkk ànd ak samay morom. Booba kenn safuma ci àddina, dara yëguma ko, Cheikh Moussa rek laa yëg. Ñu ne mañ dem Daaru Ngoonaare, man acca. Ñu ñëw ba agsi, ñu tekk sareet, man leen maa ngi dem nuyu ji sëñ bi. Te du timis de. Ñu ne yow boo xasee dem nuyu ji sëñ bi kay, kañ ngay ñëw? Ma ne su ma fa àggee dama koy siyaare ba pare rek ñëw. Ma dem toog fa ba 1h15, mënatumaa jóg ci wetam. Kii laa fa fekk, kii laa fa mujjët, Malikumba lépp seexloo. Ñun ñett ñii ñoo mujj ca kër ga. Ba yàgg Malick dem ànd ak lépp. Ba yàgg sax Moussa Touré jóg dem këram. Mu ne maam seet du yel ma satala gi te nga lem lem basan yi. Ma dem remplir satala bi, lem basan yi, teg ko nele ni maa ngi koy romb. Mu ne ma kaay, mu ñëw, mu ne ma indi beneen basan bi, ma indi ko, mu ne ma ko lal ko, ma lal ko, mu ne ma demal wal Moussa Touré. Ma dem di ooyi Moussa Touré, dajeeg moom mu ngi ñëw. Ku mat a bàyyi xel a ngi nii. Mu ne ma, ma ne ko sëñ bi de mënoon naa la woosi. Mu ne ma maa ngi nii di ñëw. Ñu ànd duggaat ci biir, mu toog. Mu ne ko Moussa, mu ne ko mu ne maam seet mi de jar naa yeggale. Wallaay asim suma montoor 1h15 ci guddi, madame 90 at toog ba 1h15 ci guddi. Man de fi mu ne nii mënuma ko. Fi ñu toog nii maa ngi lox, mënatumaa toog, sonn naa bu yàgg. Moo tax dama ko wax ne yow yaay suma Cheikh Moussa, parce que fi ñu jaar du ma ko nëbb, fu ma dem dama koy wax. Te du man rek la fa jaaral, ñu baree bari la fa jaaral. Mbooloo mu baree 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 bare suñ daan war a àgg ci yeggale, da leen di boole ak Cheikh Moussa Touré, ne na leen rootal ñu naan. Baye Ibrahima nee na ahlu bi ñëpp la ak saa yëkkoon. Kon nag kii ku mat a bàyyi xel la. Bàyyi ko xel nag mooy xool fi mu teg tànkam, parce que foofu la ko Cheikh Moussa tegoon. Du falsifier dara. Ñun nag suñu neexee mel nu ñu neex, mbooloo wër ñu dañu jaay. Gis nga mbooloo dafa garaaw. Suñ la wëree dootuñ la wax dëgg. Kenn ku ne danaan yaa fi ne, kenn ku ne dem ba yaakaar ne yaa tabax asamaan si, yàllal suuf si. Defoo dara. Cheikh Moussa rek a def dara. Tous nga deful, Cheikh Moussa rek a def dara. Te balaa nga koy xam nga dey. Boo fi nekkee di caaxaan ba dey, da nga xam ne dëgg rek kay dëgg. Doo fi bàyyi tus wala Yaasin, parce que dëgg rek kay mujj. Lu dul dëgg lu mu rëy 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 ci neen la jëm. Kon neen baaxut, dañ bàyyi xel neen, moytu ko bu baax a baax a baax. Topp Cheikh Moussa, bàyyi ko xel ci saayir ak ci baatin nag. Waxuma naan nit ki naan baatin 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 wàcc saayir. Képp kuñ fi laal sa jëmm nga mer, te jëmm saayir la. Ku xotti mbubb mu seer jëmm a tax, ku lekk lu neex jëmm a tax, ku naan lu neex jëmm a tax, ku war waay bu nooy jëmm a tax. Nit lu mu ko defee, nit lekkul naanu nelawut, loolu lépp jëmm ko soxla. Nit le benn dund la am, bu cay dund dootu bu ci dund ci sax du lekk du naan. Nit buy dund ci lëndam sax du nelaw, jëmmay nelaw parce que mooy sonn. Yàlla ci yërmande mu baaxee ko nelaw pour mu noppalu. Waaye nit moom bu jëmm nelawee, nit continuer mission di dem yóbbu ay bagaasam nag teg ci. Kon nag kooku ku mat a bàyyi xel la. Nañ bàyyi xel Cheikh Moussa, rafetal deram ci kaw suuf, mel ni woy jakk ya. Cheikh Touba day jéego ba gaaw na gudd na, waaye fas na fu mu teggi tànkam ma teg ci sama tànk. Ñun ñu bëgg fu Cheikh Moussa teggi tànkam ñu teg beneen, mu jaar droite ñu jaar gauche, di wax lu ñu neex di def lu ñu neex.
Te naan ñun la ñoo ko yeew, yeewuñ ko de, waxuñ dëgg de. Seytaane ñu war rek. Wallaahi mos ay ta seytaane ñu war dong, waaye du waxuñu dëgg. Billaahi la si laa ilaha illa, waxuñu dëgg. Ñi amoon li ñu amoon fii, jaar fi ñu jaaroon nii, meluñ woon yenn melokaan yi. Melokaan yi ngën rek lañ meloon. Kon nañ fexe baax ba gën, nañ fexe baax ba gën, moo ñuy jëriñ teeg ëllëg. Suñ ko defee dañ jëriñu ci saayir, daañ jëriñu ci baatin. Yéen nag ndaw ngeen, gaaw leen dem ci kër Moussa. Cheikh Modou Ngom, Cheikh Modou Mahmoud noon na ci jamono sëgg moo jafe woon lool, for yomb. Booba ndaw lu jóg jëm ci Cheikh Moussa danger la. Baye Modou wax na ko ban mbubam dana xotteeku, parce que dañ ko def lu ne, dañ ko wax lu ne. Kon kooku ca jamono àndoon ak moom yombut, te nag ànd ak moom yomb na. Tey ànd ak Cheikh Moussa fierté la, dafa xew sax, dañ koy bégee, diw Yàlla Yàlla la. Waaye nag for dollar bi dëgg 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 nag, loolu nag problème la moom. Tey jafe na de, parce que booy yóotu sa loxo rek, bakkan ñëw ci sa kanam ne la non, du kii, waaye lii da lay tardel. Yow arif nga, nekkal ci lu la neex, noonu la. Yow ngay arif, lu Yàlla bëgg sa yoon nekku ci, li nga bëgg moom la. Ci àjjana nga ne, waxoo dëgg. Wallahi asim, bakkan képp nga nekkee te dina la war nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaara bu mel nii yal nañ ko am déwén. Jaara bu mel nii yombul de. Bu mel nii yombul, waaye sang yal na Yàlla guddal seen fan.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am